أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندى.
الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen waxtaanu koor, ci suñu juróom-ñeenteelu jotaay. Ñëw nekkoon ci genn tomb gu am solo, di ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla sàmm ko, sàmm alalam, sàmm njabootam, na sàmm Borom bi tabaaraka wa taala, na sàmm ay digleem, bàyyi ay tereem, waaye itam na sàmm frontière yi ko suñu Borom rëddal. Loola bu ko nit ki defee, mbokk yi, Yàlla dana ko sàmm, sàmm njabootam, sàmm alalam. Ñu wax ni loola Borom bi tabaaraka wa taala defal na ko ay nit yu bari, te loolu la wéy di defal kenn ku nekk koo xam ne yaa ngi koy sàmm moom Yàlla. Gis ngeen ki ñu leen nettali woon, borom xamam googu nga xam ne amoon na 100 at ak lu teg, àndoon ak kàttanam, àndoon ak bëtam ak dégginam, amul lenn loo xam ne lu ca dëñ la. Ba am bés mu daanu daanu gu metti, ba nit ñi yaakaar ni dee na, mu jóg, dara dalu ko. Waaw, mu daan wax naan suñu cër yi dañu ko sàmm, dañu ko sàmm ci Yàlla ba ñuy gone, Yàlla sàmmal ñu ko. Noonu itam, mbokk yi, la contraire gi mel. Ku sàmmut Yàlla ba ngay gone itam, suñ Borom itam dana la seetaan boo nee ba nekk mag, nga dëkkee coono. Bari na ay façon yi magal ngay gis ko ci ay nit ñu sonn, dem ba mënatul ñu dara seen bopp, lépp dañu leen koy defal. Lu ci ëpp rek, mbokk yi, bàkkaar mooy tax, ñàkk sàmm Yàlla moo tax, waaye itam ñàkk sàmm frontière Borom bi tabaaraka wa taala. Waaye saa yu nit ki sàmmee Yàlla, sàmm yi frontière am, suñu Borom dana ko sàmm ba keroog muy faatu. Mbokk yi, càmm googu suñu Borom dana ko defal nit ki ci mbaaxam, yemut rek ca moom, waaye bu demoon ba faatu sax, suñ Borom dana ko sàmmal njabootam, comme ni mu ñëwee ci Suratul Kahfi, Borom bi tabaaraka wa taala mu ne: wa kaana abuhuma saaliha. Waaw, ñaari gone yooyu nga xam ne seen bàyyi da leen dencaloon ak ndono, Yàlla dencal leen ko, aaral leen ko ba ñu jot ca. Yàlla ne li tax ma def ko, mu ne ndax seen bàyyi ku baax la woon. Wa kaana abuhuma saalihan. Yàlla leen sàmm, waaye sàmmal leen ndono googu seen baay bàyyi leen, ndax seen baay ku baax la woon. Kon nit ki ci baaxam, ci ragal Yàllaam, ci topp Yàllaam, ci sàmm Yàlla ak i frontière am ak i digleem, bàyyi tereem, suñu Borom dana ko ca sàmme, waaye ba sàmme ci njabootam. Waaw, moom la Saïd ibn Musayyib rahimahullah waxoon doomam nga ne ko: la azidanna fi salaati min ajlik rajaa an uxfada fiik. Mu ne man de danaa yokk samay naafile, waaw, danaa yokk samay naafile, samay julli, ndax Yàlla sàmmal ma la. Waaw, ndax Yàlla sàmmal ma la. Waaw, kon yëgal ni loo gën a baax, mbokk jullit, sa diggante ak sa borom, loo gën a ragal Yàlla, loo gën a jege sa borom, yëgal ni suñ Borom dalay sàmm, waaye sàmm sa njaboot, même boo faatoo da leen di sàmm. Waaw, moo tax nit ku buy faatu doon nit ku baax, dañuy ñëw wax ko ni bul am lenn looy ragal, looy tiit fa nga jëm. Waaw, waaye ñi nga bàyyi sa ginnaaw itam, li nga bàyyi sa ginnaaw, bu ca ragal dara. Wa kaana abuhuma saalihan. Omar ibn Abdul Aziz rahimahullah nee na amul benn jullit woy gëm Yàlla guy faatu lu dul ne Yàlla dana ko sàmmal njabootam, sàmmal ko ay sëtam. Waaw, Yàlla dana ko sàmmal njabootam, sàmmal ko ay sëtam. Ma min muminin yamuutu illa xafidahu llahu fi aqibihi wa aqibi aqibi. Waaw, kon mbokk yi, mbaax amul njëkk. Mbaax lu ko waay jënde jar na ko. Topp Yàlla lu ko waay jënde jar na ko.
Jar na ko. Ragal Yàlla, lu ko waay jënde jar na ko. Alimaam Ahmad rahimahullah solo na xadiis ci musnadam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa amoon benn jigéen goo xam ni dafa newoon ca këram. Am benn bés mu daal di génn ci xare ànd ak jullit ñi. Mu bàyyi woon ci ginnaawam 12 gàtt ak benn jumtukaay boo xam ne moom la daan rabbe, daan ca liggéey di jaay. Ca yoonam googu mu génn ci yoonu Yàlla, mu dellu si am ab gàttam gu réer, waaye jumtukaay ba nga xam ne moom la daan ràbbe itam réeraale, mu ñàkk ko. Mais mu tàllal ay loxoom, mu ne: "Yow Yàlla, yow de yaa garantil képp ku génn ci sa yoon ne danga ko sàmm, sàmmal ko lim moom." Mu ne: "Yàlla de, ñàkk naa ab gàtt, waaye ñàkk jumtukaay ba ma daan ràbbe. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga delloo ma ko." Tàllal loxoom di ñaan. Yonent Yàlla bi ne muy ñaan ak a jooy ngir Yàlla delloo ko loolu. Nee na dafa xëy, suñ Borom delloowaat ko gàtt ga ñëwaat, waaye mu gisaat jumtukaay googu. Waaw, kon Borom bi tabaaraka wa taala, mbokk yi, mooy aji sàmm, waaye aji sàmm ñeel képp koo xam ne, mbokk yi, yaa ngi koy sàmm. Mbokk yi, ku Yàlla sàmm dalay sàmm ci bépp lor. Wata benn boroom xam-xam wax ni: "Man ittaqa Allaha faqad xafida nafsa, wa man dayaa taqwaahu faqad dayaa nafsa, wallahu ganiyun anhu." Mu ne képp ku sàmm ragal Yàlla, képp ku ragal Yàlla, yow yaay ki sàmm sa bopp. Ku doye di ci ragal Yàlla, yëgal ni yaa doyadil sa bopp, te Yàlla soxlawu la. Waaw, kon loo gën a ragal Yàlla, yëgal ni yaa ngi gën a sàmm sa bopp. Waaw, mbokk yi, li ci gën a yéeme ci ragal Yàlla ak sàmm digleem, bàyyi tereem, sàmm ay frontière am, loo ca gën a sori, loo ca gën a xuus, suñ Borom da lay gën a aar, waaye aar la sax ba ci danger yi gën a rëy. Waaw, ba ci danger yi nga xam ne ñoo gën a rëy. Dañuy nettali ne benn jaamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu goreloon génn na ci tukki, yéeg gaal. Gaal ga, géej gi daal di yëngu, gaal ga daal di bënn xar, mu daal di teer. Ba mu teeree, teer ci benn bërëb goo xam ni xamut yoon bi, xamut fu mu jëm. Muy dox ba yàgg, gis benn gaynde. Gaynde gi ñëw ba ci moom, ba mu gis ko, mu wëlbatiku di dox, mu topp gaynde ga. Waaw, mu topp gaynde ga, topp gaynde ga ba ca yoon ga, gaynde gi wan ko yoon wa. Waaw, ne ba ko gaynde gi wane yoon ga, mu nga gaynde gi wëlbatiku di xiiru, mel ni koo xam ne dafay tàggatoo ak moom. Waaw, mel ni koo xam ne dafay tàggatoo ak moom. Loolu sàmmuk Yàlla la, mbokk yi, ak mbaaxam. Solo nañu ne góor gi ñoo Ibrahim ibn Adham tëdd na ci ab tool di nelaw guddi. Waaw, nga xam ne lu nekk mën na ko fa fekk. Waaw, mu xëy gis jaan gu ngand goo xam ne moo tëdd ca wetam. Lu bëggoon ñëw laal ko, ga jaan nga faagagal lool. Waaw, di ko aar ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala. Loolu, mbokk yi, mooy sàmm ak Yàlla gi nga xam ne daf koy sàmm ay nit ñu baax, daf koy sàmm ñi nga xam ne dañoo sàmm ay digleem, bàyyi tereem, waaye sàmm ay frontière am. Ko li nga xam ne mooy contraire bi tam noonu, képp ku doy di sa digganteeg sa Borom, Yàlla dana la doyadil. Waaw, bu ko defee da nga nekk koo xam ne ku réer nga ci ay mbindaafoonam, waaye da nga nekk ci ay lor ak i coono. Waaw, lor ak i coono, yow ak sa waa kër. Waaw, moo tax benn nit ku baax nee na: "Inni la aasi llaha fa arifa dalika fi xuluqi xaadimi wa daabati." Nee na man de, eesaa yi ma def mooy Yàlla, loola ma gis ko ci sama jikko ñi may liggéeyal ak sama waruwaay. Wallahi, yeesaa yi nit ki yéeg ci otom bëgg a taal, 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 mu bañ, fekk na mooy Yàlla tax. Mbokk yi, nit Dana xëy doomam tëkk wit fu ne mu dem fa, ndeke mooy Yàllaa ma tax ak dëddu gi mu dëddu Yàlla. Mbokk yi, nit dana am problème gu dul jeex digganteem ak jëkkëram, ci ménage am, lu ne def ko mu bëgg a baax mu të, ndax sori gi mu sori Yàlla ak moy ko ak doyadal gi mu doyadal li Yàlla rëdd ci ay frontière am, waaye doyadal gi mu doyadal li Yàlla digle ak i tereem. Te loolu, mbokk yi, lu baree bari la suñu société. Ñaare da nga gis ñu bari di am ay problème, fekk problème ya ko andi du lenn lu dul sori ga ñu sori Borom bi tabaaraka wa taala. Kon lii benn la ci sàmm yi nga xam ni Borom bi tabaaraka wa taala dana ko sàmm ki nga xam ni moom dafay sàmm frontière Borom bi tabaaraka wa taala, te mooy sàmmal ko alalam, sàmmal ko njabootam, sàmmal ko cëram. Ñaareelu façon sàmm gi Yàlla di sàmm nit kooku, mbokk yi, te mooy sàmm gi gën nag, mooy xifdullahi lil abdi fi diinihi wa imaani, te mooy sàmm gi Yàlla di sàmm jaam gi, sàmmal ko diineem, sàmmal ko ngëmam, sàmm ko ci dundam ba mbooleem fitna yi nga xam ne ñooy réeral jaam yi ak al toppe yeeg nekk ci yoo xam ne kenn xamut lu mu doon, suñ Borom dala ciy sàmm ba doo ca bokk. Waaye ba ci bànneex yi nga xam ne ay mbir yu Yàlla xaraamal, Yàlla dana la sàmm, sàmm sa ngëm, sàmm sa diine ba doo ca dugg. Waaye sàmm la, sàmm la sa diine ba keroog ngay faatu. Waaw, bu ko defee suñ Borom faat la fekk yaa ngi faatoo ngëm. Waaw, kenn nit ci nit ñu baax ñi nee na nit ki bu nekkee ci sukuraat doonoon nit ku baax, nee na dañu naan malaaka bi fóonal, fóonal boppam, ne bu fóonee bopp bi ne ah, bopp ba de Alquran la may xeeñ. Ñu ne ko fóonal xolam, ne mu ne xol gi de woor la may xeeñ. Ñu ne ko fóonal ay tànkam, mu ne ay tànkam de taxaw ak julli la may xeeñ. Ne mu ne xafida nafsahu fa xafidahu Allah. Kii mooy ki sàmm Yàlla daal, Yàlla sàmm ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Albara ibn Aadib radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ko saa yu demee bay tëdd mu ñaan ñaan gi, mu ne: Allahumma in qabadta nafsi farhamha wa in arsaltaha faxfadha bima taxfad bihi ibadaka alsalihin. Yow Yàlla, man de maa ngi tëdd, Yàlla bu ma fi jaaree nga jël sama ruux, Yàlla na nga ma yërëm, waaye boo ma delloo waatee sama ruux ba ma yeewu, Yàlla na nga ma sàmm comme ni ngay sàmmee say jaam yu baax. Waaw, Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan ne: Allahumma ahfazni bil islaami qaa'ima wa ahfazni bil islaami qaa'ida wa ahfazni bil islaami raaqida wala tushmit biya aduwan xaasida. Yàlla na nga ma sàmm ci lislaam may taxaw, Yàlla na nga ma sàmm ci lislaam may toog, Yàlla nag ma sàmm ci lislaam may tëdd, waaye Yàlla bul kontaan loo benn noon gu coxor ci sama kaw. Waaw, bul may benn ak noon gu soxor mu di bég baa di gis lu ko neex ci man. Waaw, di ñaan goo xam ne ñaan gu am solo la, mbokk yi. Sàmmuk Yàlla moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku mu daan tàggatool ngay tukki danaan: astawdiu llaha diinaka wa amaanataka wa xawaatima amalik. Maa ngi dénk Yàlla sa diine, maa ngi dénk Yàlla sa kóllëre, waaye maa ngi dénk Yàlla say jëf yu mujj. Waaw, mu daan wax naan: inna Allaha ida stawdia shay'an xafida. Mu ne ndax Yàlla kat buñ ko dénkee dara da koy sàmm. Waaw, nee na Yàlla buñ ko dénkee dara da koy sàmm. Kon loolu ñaan gu am solo la. Waaw, mbokk yi, ci tënk, Borom bi tabaaraka taala dafay sàmm jaam gi nga xam ne dafa sàmm ay frontière u diineem, waaye du ca yem sax. Yàlla dina sàmm nit ba day dem, nit kooku day dem ba bëgg a def lu ñaaw, waa mu bëgg a def lu bon, suñ Borom ne mukk, suñ Borom ne mukk. Waaw, yemu ca, waaye yeesaa yi sax nit ki dana dem, comme ni ko Abdullah Mas'ud waxee, nee na nit ki dana dem ci dundam bay xëccu ay mbir, xëccu ay palaas, xëccu alal, xëccu ay ndombal tànk, ba nga xam ne Mën na ko am, waaye def na lu nekk, suñ borom di ko xañ. Lu tax? Ndax nee na Yàlla danaan su ma ko joxee rek dugal ko sawara. Waaw, bu ma ko joxee rek dana sànku ba dugg sawara. Bu ko defee nee na mu commencé gaafal nag, naan diw de moo ma soxore, diw moo ma def sàngam, diw moo ma def laa. Nee na te fekk na loolu lépp ci ngëneelu Yàlla la ak sàmmam ak xam gi Yàlla xam loola saa yu ko amee rek dana sànku. Moom la Yàlla waxoon ci yonent Yàlla Yusuf: kadalika li nasrifa anhu suua walfaxsha innahu min ibadina almuxlasin. Waaw, innahu min ibadina almuxlasin. Kon yonent bi saa sallam nee na ihfadillaha tajidhu tijahak, sàmmal Yàlla, foo dem Yàlla nekk sa kanam. Borom bi nee na inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun. Yàlla de mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom nag dañoo ragal Yàlla, ñi nga xam ne ñoom, mbokk yi, dañuy rafetal. Ànd googu la borom bi tabaaraka taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog mook Aboubacar ca xuntu ga, yéefar yi di leen seet ngir rey leen. Aboubacar tiit. Borom bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa dannuka bisnayni allahu thaalisuhuma? Loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàllaa leen ñetteel? Mu ne ko: laa taxzan, inna Allaha maana. Bul ragal, bul tiit, Yàllaa ngi ànd ak ñun. Loolu mooy almaiya alxaasa bi nga xam ne borom bi tabaaraka taala da koy jégleel ay nit yu baaxam. Kon bu ko defee, mbokk yi, sàmm Yàlla ngoog. Ku bëgg Yàlla sàmm la, mbokk yi, sàmmal borom bi tabaaraka taala, sàmm ay digleem, sàmm ay tereem, waaye sàmm waxam ji di alquranul karim, waaye sàmm ragal Yàlla. Boo ko defee, suñ borom dana la sàmm, sàmm sa njaboot, sàmm sa alal, waaye itam sàmm sa diine, sàmm sa ngëm. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala, yal na Yàlla nangul suñu koor, yal na Yàlla may dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندم. صلي يا روح.